Nga seet lu baax nag ne saraxe li muy baax baax nee nañ araam na nga sarax koo xam ne wóor na la ne da koy def ci mooy Yàlla. Ba tey saraxe mën naa dem ba doon lu war a war, boo yoree loo xam ne yow sa aajo faju na loruwoo ca, gis koo xam ne caa loru ba nga xamee ne boo ko joxut mën naa ñàkk bakkanam, kon day war nga sarax ko ko ngir Yàlla, doo ko sañ a bañ. Kon saraxe mën naa dem ba araam, mën naa dem itam ba doon lu war. Sarax boo xam ne itam yaa ko coobarew ngir Yàlla, nga bañ koo fésal, làq ko moo gën fésal ko. Ndax ba addis bay wax juróom-ñaar ñi nga xam ne su ëllëgee Yàlla dina dugal ci keruk arasam googee ci bis ba nga xamee ne keram rek a fay ker, da caa limaale koo xam ne buy saraxe da koy làq ba loxob càmmoñam sax du xam la loxob ndeyjooram joxe. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa ta'lama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Hadis boobu ñëw na ci Saxiixul Buxaari yi, ñëw na ci Muslim. Ak la at Tabaraani andi ci as-Saxiira ne sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabb, sarax bu ñu làq te Yàlla tax day giifal merum Yàlla. Ba tey saraxe ci biir weeru koor moo gën mu ëpp tuyaaba saraxe ci weeru bokkut ak weeru koor. Lima rawaahu Tirmisiyu xan Anasin radiyallahu anhu su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayu sadaqati afdal, qaala sadaqatun fi ramadan. Ñu laaj yonante bi ci ni Anas waxe sarax ban moo ci gën, mu ne saraxe ci biir weeru koor. Bu dee jamono yoo xam ne itam ndox dafa jafe lool ba nga xam ne moo gën a jafe ñam, ba tey kon saraxe ndox mooy gën saraxe aw ñam. Am na hadis Abu Daawud bu ne ñu laaj yonante bi ayu sadaqati afdal, qaala almaa'u. Bu dee nag ñam lañ gën a aajowoo ci foofa itam saraxe ñam daal di gën saraxe ndox. Kon ndox ak ñam daal luñ ci gën a aajowoo ci yooyu jamono ak ca barab booba rek luñ ci gën a aajowoo saraxe ko mooy ëpp tuyaaba saraxe la ca des.